Leen ndokkeel ci baatu alhamdulillah ala idlaq, alhamdulillahi ala idlaqi. Ñu ngi gërëm ñëpp, di leen ndokkeel. La ma leen doon dénk daaw ak daaw ji ak ren ba léegi looy ni kaana. Incha Allah rabbi, ba may dee doom ñaari wax ci yéen. Du ma am it lu ma fa di ko sans woon, du ma sa am sama dund, ndax sama dund gi xam naa xeli na man ak Yàlla danañ toog. Te su boobaa Yàlla dana ma laaj, te su boobaa it daa ko tontu. Waaye gisuma nag diggante boobu lu ñëw lu fay am. Loolu gëm naa ko loolu, wax dëgg sama dund gi. Moo tax lépp lu jëm ci wàllu tooñ doomu aadama, man xaramal naa ko, ndax damaa xam ne li ma jàkkaarloot ak ku may doon rek, gisuma kenn ku Cheikh Tidiane. Te loolu su fekkee maa gis doomu aadama bi di kuréel ñeent ak moom, ki may dur coppé man mooy Cheikh Tidiane. Ndax xaramal na doo sama loxo. Te loolu ki ma ko jàngal, nga xam ne ci moom laa ko jee nampee ko ci moom ci aalam bii, kenn kese moo xam fu ma ko def, mooy Cheikh Islam. Dama dégg Baye Niass wax benn wax rek, doy na képp Yàlla bind nekk taalibi Tijaan nga rang ci gannaaw Cheikh Ibrahim, nga nekk jullit rangal ci gannaaw Cheikh Ibrahim, nga nekk yéeféer tuubal nangul Cheikh Ibrahim. Ci àddina bii ñu nekk nii amul kenn ko tagg Cheikh Tidiane kenn li Baye wax. Li may gën a bëgg ci waxu Baye, xam nga lan la? Mooy xabba Allahu unaasa. Wax bi dama neex te dama koo bëgg parce que dëgg la. Moo tax Cheikh Ibrahim moo wax ne xabba Allahu unaasan, tekke mu ne xat raaw xayra saani. Nee na mbooloo ya gën a. Kon ñu ngi sant Cheikh Ibrahim baax. Wax dëgg Yàlla, jàmm neex na. Man duma def dara di ci bàkk, waaye jàmm daal neex na nag laa mën a wax.
Dëgg la de.
Te jàmm neex na ci jàmm, gis nga dëgg nekk ca rek.
Barke Baye.
Wax naa ba tey, may leen dëgg lu mu la xañ
Noonu la ko may.
Dana la ko jox, waaye caay-caay lu mu la jox dana ko rëkk.
Barke Baye.
Yàgg naa ko wax. Maa ngi sant Yàlla baax nag. Dem nañ seen suñu kilifa ñu ñëpp, muy ko baax. Wax na waxu kilifa, déglu ne ko nopp doom ak tali. Wax na ba pare, ñu déglu sëriñ bi waxaat, beneen sëriñ su ñun waxaat. Tey seet naa ne suñu sëriñ la ci moom, parce que dañ jël ci moom xam-xam, mooy coono Alpha Sow. Wax dëgg Yàlla, muy ku baax. À la fin ñëpp ñëw nañ. Yàlla mi nga xam ne nag mooy dëppale ay xol, dëppal na xol yi. Loolu la mën a wax rek nag. Xol yi dëppoo nañu. Jóg na song ma, ma song ko, mu jox loxo, ma jox ko loxo. Mu ne ma ngay jéggul, ma ne ko jégal naa. Ma ne ko ñu ngi sant Yàlla baax ci jëf ji. Waaye man sama njaboot yaruma benn njaboot bu nekk wuyu amul. Man sama njaboot ñeme na ko présenté fu nekk.
Dëgg la waay.
Ay borom xam-xam rek laa yor, ay ilimaan laa yor, ilimaan.
Allahu akbar.
Man ay sëñ laa yor.
Wallaay, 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 wallaay.
Lii laa mën a leeral ci wax bi, parce que nag asiru life sax, asiru life sax. Waaye man maa ngi ne bëgg bu baax gaañ, te wóor na ma ne bëgg ngeen ma. Lii rek la ndam ci àddina. Yonent yi paas yi amul woon mbooloo ma toll nii.
Ma ne am na ñu oote 1000 at, mutu ko sax. Ñaari waaye la, ñu ne 50 nit, ñu ne sept personnes. Yonent Yàlla Nuux woote na 1000 at, te la ko gëm ci ay nit mutul sax kaaru lii. La mujj wax mooy lan? Yow Yàlla, àddina bii bu bàyyi kenn, effacé ñëpp laa wax, rendil ñëpp, dugal leen safara. Yàlla oyu ko ca waaja, parce que yonent bi Yàlla la, masum la. Yàlla tugal àddina bi yëpp. Moom mu ne nekkul dëgg nag, mu tëmb moom ak i gaayam. Yàlla rey ñëpp, noonu dundal ko, defaat beneen xaalam, sos beneen àddina bu dul àddina bi ñu xamoon démb. Bàyyi sama noonu moomu am na ñetti doom, doom bu nekk am ñetti doom. Loolu ku bëgg xam lii na nga rafetee sama gaay yi. Noonu ci moom mooy kawnu bi. Asamaan doom la, suuf doom la, jaww doom la. Asamaan am ñetti doom, suuf am ñetti doom, jaww am ñetti doom.
Allahu akbar.
Lii moom leer ci képp Yàlla mayal.
La ilaha illallah.
Lii mooy xam-xam Yàlla subhanahu wa taala tey àdduna. Te billahi laa ilaha illa huwa, zaman bii noonu mooy sagal islam.
Allahu akbar.
Su ma sagal islam nag ba pare ma wax noonu sept personnes la ñoo gëmoon. Kon day mel ne bàyyi loolu laa ci bàyyi. Déedéet, bàyyi àddina ko àddina yëpp ramas, bokkuñu ma xam. Bàyyi ne si moo jur ay bàyyi lim jur. Baye Niass moo jur ki gën ci mbindaafoon yi.
Allahu akbar.
Baye Niass moo gën sangam africain yi, te mooy Cheikh Tidiane. Baye Niass moo jur boppam. Ku jur sa bopp rek kenn mësul ko bàyyi. Soo ko weddee, bàyyi mu ne Muhammadu humbiti. Fan la bàyyi tax boo wax lii? Muhammadu wasri. Ñaar doom ngi nii, ñaar ngi nii. Ana tufaylu, xoolal, ana la wax. Man bàyyi as xaar la te ëmb day xaar 9 mois. Bàyyi ne wëpp nii nag mu sàmmaaw.
محمد همدتي، محمد وزري، أنا بخير يوم المسمى.
Bàyyi ne wëpp nii mu sàmmaaw, sama doom ji maa ngi ko tuddee Seydina Muhammad, sama doom ji. Kon kuy bàyyi moo tax man su ma gisee kuy lapp-lappi ci bàyyi di gëm-gëm lu dañ ko rendi.
Barka baay.
Xanaa lii bàyyi wax ne man maa Yàlla mbind mbindaafoon yi. Baye Niass ci boppam ma ne mooy Yàlla bi bind mbindaafoon yi. Man lu laa gëm. Te it moom moo ko waxal boppam: jara qalamul ahla bi hukmi li hakimi, waaye bi anni muhalla ndax ma kullu ko neex na man.
جرى القلم الأعلى بحكم لحاكمي بأني المحلى وكل
Cheikh Tidiane képp ku ko tagg kurul bàyyi bu moo dëgg te bàyyi ko bind.
Oh.
Bàyyi moo ko bind lu mu wax.
وتسمع أذني
Bàyyi moo ko bind lu mu wax.
هاتفا كل برهة على فمه المختوم أنت المقصص.
Déglul baax yow mu dégg arab. Baye Niass nee na wa tasmuhu usni. Man bàyyi sama nopp bi ñu moo koy def xaatifu rabbaan yi, xaatifu rabbaan yi ñëwal na man bàyyi. Wa tasmuhu usni haatifan la wax kullu burhatin ci mboolem jamono yëpp. Yaa xam jamono asal nga wax, yaa xam jamono nu boo nga wax, jamono wii la, jamono xilaf, jamono yëpp bàyyi mu ne tasmuhu usni haatifan kullu burhatin ala fam layl maxtuuma antal muqassisu. Yow Baye Niass yaa ma tagg seen taggal Cheikh Tidiane. Baye jël seen teg ko ci kaw taabal bi.
Ne ko xitaamu. Yàlla wari moom ñuy seet ki ko tëj.
Allahu akbar.
Foofu ko ne baat mooy Cheikh Tidiane. Tagg mën naa paase lii. Tagg mën naa paase lii Cheikh Tidiane. Yàlla mi bind mbindeef yi, ki ko tëj na ko raat. Mu ne mooy Cheikh Tidiane. Soo ko weddee dugg safara. Lay balaa yegg lay. Yàlla moo ne, Yàlla moo ci Alquran nee na: wa ma'akum aynama fu ngi maa ngi ànd ak noo ànd ak moom. Yow yaa ngi nii feeñ, noo ànd ak Yàlla. Ba ma koy wax rek gis Cheikh Tidiane. Ba ma koy wax rek seetaan nga ne woon ma. Yonent Yàlla Muhammad lu mu rëy rëy rëy, soo ma koy wan ko ma koy wan, Cheikh Tidiane ma koy wan. Bàyyi Ñas su ma koy foog rek Cheikh Tidiane. Loo amati ko ci moo gis rek Cheikh Tidiane. Kon écran Yàlla mooy Cheikh Tidiane. Écran bi ñu gisee fi Yàlla bi yëpp, malaaka Yàlla yi, yonente Yàlla yi, wëlu Yàlla yi, xol fa aarif la yëpp, yaa ngi gisee écran mooy Cheikh Tidiane. Écran boobu nag moo tudd lawhul mahfuus, mooy ay udinu ñoŋal ji dañ ko wattu. Kooku mooy Cheikh Tidiane laa xam. Gis nga boo jëlee télévision nga téye ko, jël benn commande na rak RTS 1 génn, nga toog fi nga toog na rak 2 génn, nga ne rak Walfadjri génn, nga ne rak TFM génn, nga ne rak muy génn, muy génn ba Al Jazeera ba mu ca yàpp. Écran boobu mooy Cheikh Tidiane, kii koy téye mooy Cheikh Ibrahim. Kii téye affaire di ko doxal mooy Cheikh Ibrahim, écran bi ko mooy Cheikh Tidiane. Parce que bàyyi non, nañ sant Yàlla bu baax. Ñun li ñu am kenn amu ko.
Allahu akbar.
Ñooy gërëm bu baax nag suñu sëriñ bi dëkk fii, barki Demba Njaay, fa laa jógee nii këram. Cheikh Ibnu Xayr. Yàlla na fi yàgg.
Amiin.
Yàlla na fi yàgg. Yàlla na fi yàgg. Ndax Cheikh nitu jàmm la.
Barke Baay.
Nit ku xam àddina ngi nii. Ku sell la wax. Gërëm naa ko baax, Yàlla gërëm. Te Yàlla gërëm na ko pare sax. Man tout la pour wax la parce que taalibe Cheikh Ibrahim la. Te Baay la gëm. Cheikhul Xayri amul benn muqaddam bu mel ni moom ci Baay.
Allahu akbar.
Maa ko wax. Tabaski, Tamxarit, nu mu tuddati, Laytu Qadri. Programme àddina bi yëpp li ñu programme fii la koy defee, mii de Baay la koy defee. Ak ko may defee këram, ak bari mbooloo mu ko defal, waaye lépp fii la koy defee kër Baay Ñas.
50 ans.
Te nee na 50 ans la ko def, nee na 50 ans la ko, 50 ans. Tey la ko waxoon, moom moo ko wax ci kanam gaa yëpp, nee na ko 50 ans. 50 ans. Moo ko wax tey, moo ko def lii. Dañu garawoon trop. Xam naa loolu 50 ans la wax. Nee na 50 ans ci ren. Musul tardé, musul tardé, Yàlla musul ko natt mu tardé mbiru Cheikh Ibrahim. Programme yëpp mu ngi koy fekkee. Tey la ko wax, tey la ko wax. Ma ree mi ko waxee. Ma muuñ. Muuñ mbégte. Ah waaw, gis nañ ko ngay wax. Kon ku mel noonu buñ ko amee ci àddina bii, te mu nekk taalibe Cheikh Ibrahim, te ñun li ñu gëm suñu xol yi mooy Baye Niass. Ñun dañoo araamal suñu xol yi gëj ko kenn ku dul Baye.
La ilaha illallah.
Ndaxte Baye xolam bi ka fa nekk mooy Seydina Muhammad. Te moo ko bindi. Man duma waxal lu Baye waxul. Loo bi tàng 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 nag, Baye li Baye wax lay wax de. Baye Niass nee na: la in xaaba ankum. Waaye xanaa lii leer na. Bu fekkee yéen daf leen faddu, daf leen faddu. Kan? Sal habib, sopp Yàlla bi. Kan mu sopp Yàlla bi? Fa innahu nag waa jooju bàyyi na ne bi qalbi. Man Baye fii laa ko def, fii laa ko def. Te Baye nee na farata bi gën ci farata yi mooy bëgg Yonent. Baye nee na farata, farata, farata. Julli, koor, asaka, aj Makka, barke Baye Niass, farataay loolu mooy gëm Yonent. Simaamul baraaya Ahmadu hubbuhu fardu.
Barke Rasul.
Bàyyi ko wax. Simaamul baraaya, wéeruwaayu mbindaa foon yi. Ñu ne kan? Mu ne Ahmadu. Mu ne kooku hubbuhu, bugg fardu, farata la, farata. Moo tax julli farata la, waaye loolu saa moo tax aar bi lay ñoom seen farata bugg ak farata gaa yi. Gis nga julli, xoor, xasaka, dem Màkke, façon yi ay ñaari ba seen, ñaari ba seen, loolu ñun sunna ci sunna la.
Farata xam nga la may farata mooy nga gis Yàlla, gis yonental Muhammad, gis Cheikh Tidiane, gis Cheikh Ibrahim, gis.
Wér na.
Lii may farata. Bàyyi xool ko ne ko wa sifatun wa ismun wa saatun wa kayfa. Ba mu lewee lépp nag, ba mu nekk ci kenn, mu ne ko Muhammadu fardun jawharun la ñu xas. Radiyallahu anhu. Kii mooy Cheikh Ibrahim. Xoore indi ko ñetti maqaam: huwa sifatun wa ismun wa zaatun wa kayba. Ñaata? Ñeenti fu ñu dajee ci kenn. Ba mu dajee kenn kenn, mu ne ko Muhammadu kon fardun jawharun la ñu xas. Lii kenn moo ko mën a yuntaan kur bàyyi tappale ci àddina bii. Seen si bi ne di xoote te xootuñ dara. Seen taalibe bi réew bandi. Waaye yar bandi yomb na.
Barke Ibrahima.
Yar bandi yomb na. Bàyyi ko wax ayatina kama fi afaq. Bàyyi ko wax, bàyyi mu ne man sama taalibe dana yar sama xol laa yar, xol yi laa yar, xol yi ñu defoo pour man nag comme la yar ci ñoom seen bakkan nga yar ñu ne ñu naaw ci àll bi. Moo tax karaama mbërëg la, mbërëg. Bàyyi mu ne kas fii fil asma wa zikri lam ay hayati isa bax da rijal yéen iidun la may wax. Mu ne góor yëpp gis nañ mbërëg sof man boo gis mbërëg, bàyyi du gis mbërëg. Bàyyi mu ne góor yëpp gis nañ mbërëg, waaye du gis mbërëg. Macha Allah, lii laay ko sama ko sama mu ne kas fii fil asmaai wa zikri lam ay hayati ñi ko def mu ne isa bax da rijal nag yëf. Waaye comme commune la nekk nag, boo déggee Abdoulaye wala Abdoulaye mooy Cheikh Ibrahima. Abdoulaye wala Abdoulaye, Abdoulaye jaamu Yàlla, doomu jaamu Yàlla, kii mooy Baye Niass. Yonent Yàlla Muhammad ak Cheikh Tidiane ñu àndoon ca asal lemu bay lekk leen ba yab yu Cheikh Tidiane yab yonent bi gis na abadaay bàyyi lekkan leen. Waaye kii kan la? Kii nit la. Bàyyi moo njëkk nekkoon ca asal saatu xabal te jëli. Soo ko bëggee ma ne woy bi bàyyi ne bi gën si yëddi ngaa na aw kuntu tukkan du aw kuntu loora xat kuntu tak da muy dëggal Xat la taxarrufe waaye taxarruka.
Barke Rasul. Allahu akbar. Cam.
Waaye xoolal bi saakal bada tasdiidu min nahwi sirrihi wa xuluqu man zagal samani illa huna zamani fi makani wa makani fi zamani. Waa kii nit ah ay.
Haddam.
شهاداتي فيكم ودادي واتجائي واعتمادي بامتداء وادكار واستياق باستدلال لم أبصر راسد لا ولا كيد الأعادي قدما همة الشيخ بعد تقديم الوداد لا تقصى جور أسماء ولا سوما وادي فوت المريد مركب الجواد. ساداتي فيكم ودادي واتجائي واعتمادي بامتداء وادكار واستياق باستدلال لم أبصر راسد لا ولا كيد الأعادي قدما همة الشيخ بعد تقديم الوداد لا تقصى جور أسماء ولا سما وادي فوت المريد.
Wal hal jawaab.
مركب الجواد سائق المعاني أستبن دور قواني ودواقا والترى.
Non, noonu la, noonu la, ci la bokk, ci la bokk. Ci la bokk. Ajab sarfu zaman. Barke Baay.
من جنوب وشمال كل آن في قد قد سوادا ولقد قد المباني.
Cam. Barke.
Hay, lii mooy seen islam. Nañ ko fi baax kooku la.
Barke Baay.
Ku dul moom.
Mbote.
Njurax la, njurax, xam nga njurax ka sharabin sasahan. Ku dul Baay Ñas ka sharabin sasahan, ñunax la buy jàll rek. Ñunax nag soo paree doo naan.
Doo naan dara.
Ñunax maral rek nga def, ma nga nee taw, ma nga nee taa ndox ma nga nee demal, da ngaa mar, demal. Gis nga ko ba foofu mu ne naxoo mbaay mu nga fay ca kanam, da nga daw baree doo gis dara. Pour bàyyi noonu nga mel. Ñu sant Yàlla baax di leen ndokkeel. Kontaan trop. Dëgg dëgg Yàlla guddee nañ, waaye dañ koy dabaatal. Danaa jox mbokki taalibe yi Sama malaaka yi, kenn ku nekk def donte mooy 15 minutes, naka na ko na dagg, na dagg, non, foog mu gàtt. Inna ansalnaahu fi laylatil qadri wa ma adraka ma laylatul qadri, laylatul qadri xayril tanazzalul. Waaw, léegi ba dama gis gaa yi def laylatul qadr temps yi passé amul. Yonent sax nee na laylatul qadr ma ngi ca, mu ngi ci weeru koor. Ñu ne ah, fan la? Mu ne ca bisu mujj ya, ci fukk yu mujj yi. Ñu ne mu ne ca 27e jour ba. Xam nga la ma tax ma ne 27? Bàyyi moo dégg diine, xoolal Baye Niass ngi gis, yéen ñi ñëpp, yéen ñëpp, li ma saayir la moom, saayir rek laa wax, du ma sa baate. Baye Niass ngi gis tey tëj na kaamil bi. Naafila jeex na.
Waaw.
Bu subaa jàkk jooju fekk ñu naafila.
Waaw, waaw.
Tout xamuñ dara. Xam nga lan la? Baye Niass bu ñëwee ba 27e jour bi, day def guddi gi laylatul qadr. Bës bi wen lan? 28. 28. 27 la ko def. 27 la ko def. Laylatul qadr 27 la. Ah, xam nga tey la 26 bi, bés may 27 bi. Kon 27 la. Guddi gi, guddi gi, xaar na, guddi gi ban bis ko moom? Voilà, 27 ko moom. Guddi gi ñu nekk nii, guddi suba la. Kon 27 la ko bàyyi def. Tëj lan? Xam nga la ma tamit mu naafila. Farata bu fekkee xam nga li ko soxla woon farata, loolu day naafila. Léegi 28e bu ñëwee mooy mutasaahir nubuwa. Day préparé fête bi. Mu ngi mu ne gars yi préparé fête baa ngi ñëw de, naafila jeex na. 29 mi ñëw nekk mutasaahir wilaaya. Xam nga 30 bi kan la? Baye Niass. Mooy li xam woo li xam woo kii mooy Cheikh. Lii moo tax taale Baye rek moo dul naafila appasu bi. Jàkka jooñ tam fecc gaa yi ngay naafila. Dara xamuñ ko ci diine islam. Xamuñ tous. Alquran dafa wax ne di lu baax. Inna naka ñun Yàlla. Pourquoi Yàlla wax inna? Yàlla kenn la, xaqu la, mu faral. Pourquoi Yàlla wax ci la mu ñu jamu? Inna, xamal lan lu tax? Yàlla dafa lem xaqtu Muhammadiya, lem Ahmadiya, lem. Daan la inna naka ñun Yàlla def tëjali. Ansalnaahu fi laylatil Wàcc na ko ci biir dogal bi.
qadri.
Wa maa adraaka, lu kan nga xamal laylatul qadr? Kon ni ko war a xam. Laylatul qadri xayrun bi lii pare mu ne tanazzalul malaayika. Waaw, malaayka yi di wàcc dilul mooy mu nekk 28e bi. Tanazzalu malaayika wa ruuhu, wa ruuhu fiihaa mu nekk 29. Foofu nag soo wàcc nag bi ñu ko am salaamun jàmm, mu da ngay war a wari salaamun yaa tax lay faj mu jeex tàkk. Laylatul qadar ñëw na ci Alxuraan trois fois. Laam la, yaa ak liif ak saqeer. Laam, yaa, laam, tasaqeer. Ñaata nga am? Liif, laam, xaaf, del, raa. Ñaata nga am? Neuf. 9 fois 3. Kon les trois kañ la? Bu la ko làmbatoo, anniversaire du tuxu. Anniversaire du tuxu, 27 la. Waaye ba ñuy fii la, ba ñuy fii la, fii la, mel ni koy naan. Maa ne Laylatul Qadr 27 la. Tey jii la. Boo demee ba 27 nag, yonent sax moo ñëw nuyu bàyyi ci xilaafam. Ne ko asalaamaaleykum, bàyyi ne ko waaleykum salaam, bisimilah. Cheikh ñëw ne ko asalaamaaleykum. Xam nga tax? Yow da nga war awaloo. Awaloo rahmatu la woon. Rahmatu fu mu nekk, ndax amul njégal foofa? Ndax amul xequ na naar? Mooy nuboo fi nubooti, wilaaya fi nubooti, xilaaf fi nubooti. Yow mi xam Yàlla. Aw sutuhu wilaaya ci wilaaya, nuboo ci wilaaya, xilaafa ci wilaaya. Axiru nubuwa ci xilaafa, wilaaya ci xilaafa, xilaafa ci xilaafa. Mu nekk le 27. Léegi borom nubuwa ñëw ne asalaamaaleykum. Bàyyi ne ko waaleykum salaam. Borom wilaaya ñëw ne asalaamaaleykum. Bàyyi ne ko salaam, bàyyi ne ko li xaw a xéer. Waaye li leer na gaañ. Lii mooy Laylatul Qadr. Ñu ngi sant Yàlla baax di nuyu mbooloo bi, ndokkal baax.
Alhamdulillah.
Guddi na waaye nag dara guddi ko. Dara yàggul bàyyi. Ñaari baat rek ma ngi toog Yàlla bu leer nañ Yàlla. Ñaari baat léegi, ñaari baat nga wax léegi, wax Yàlla léegi. Xam nga ñaari baat ban la? Laa ilaaha illa Muhammadu Rasulullah, ñaari baat la.
Waaw.
Ah? Ba ne laa ilaaha illa dara mu Yàlla, Muhammadu Rasulullah yun rek moo fi ne. Laa ilaaha nga def fana, Muhammadu Rasulullah nga baqaaw, jeex na, amul leneen. Ñaari kalima yi rek la.
Dëgg la de.
Kalimatan tayyiba.
Mooy laa ilaaha illa te mooy ruux Seydina Muhammad. Ka tayyiba ak garab gu tey mooy yaramu Cheikh Tidiane, garab gi mooy yaramu Cheikh Tidiane. Moo tax yonent Yàlla Moussa garab doon wax moom, waaye dagal na garab wax moom. Garab mooy Cheikh Tidiane, mooy yaram, moo tax wax mu ne inni ana Allah.
Allahu akbar.
Garab moo doon wax laa ilaaha illa Allah.
Dëgg la de.
Yaa déggul li garab gi. Garab mooy Cheikh Tidiane. Alam tara kayfa daraba Allahu masalan kalimatan tayyiba, kooku mooy ruux Seydina Muhammad. Ka mooy yaramu yonent Yàlla Muhammad. Asluha mooy surumbo. Bàyyi leen ko ci xilaaf taxaw. Wa far'uha mooy naf si yonent bi sax, bàyyi na anaana sola fa. Ay, kon lii rek. Lii mooy garab gi. Garab googu nag ku dul tiyaan doo ca lekk. Ku dul tiyaan, barke bàyyi doo ca mos. Te garab ga boo fay dem, garab ga dafa yaatu. Aljana, garab ga mu ngi tudd aljana, nga nekk aljana. Booy dox diggante fii ak garab ga fii, xam ñaata at gooy dox? 50, ñaata? 50 la. 500 sax, 500 at nga dox diggante bi, fii 500, fii 500, fii 500. Ñaata 500 la? Kasaaka ne leen 500. Wal 500. Lii 500. Lii wa 500. Asa musannifu li ma baax. Garab googu mooy benn nafs si Ibrahim bi. Sirru dafay départ ci asal dox 500 at. Sirru mooy doxee ci asal. Xam nga malaaka yi dox 500 at. Xam nga 500 at bara bal. Yàlla at la. Jibril at. Mikaël, Israfil, hey, kenn ko at mu ñaata at? Ñu wàcc yonent ma set. Yonent dox, yonent dox 5 at. Juróom fukki juróom moom xam nga moom na ko mën. Asma la rasulullahi, iqaama salaati, itaau zakat, sama Ramadan, hajju bi, moo tax mën a 50 at. Seytaan ñëw def ko 50. Fatiha, asma isma, salaatu fatiha, la ilaha illa, jawharatul kamal. Bàyyi Ñas ñëw. Nasaral Mustafa wa ma fa ñun xarajna biha. Ñaata moo am? Garab gaa ngoog. Garab, Yàlla na nag, yow mi garab bii nii nag. Kaay tey. Yàlla ne kaay leen tey ngeen xam ne garab gi ngeen xay dof ngeen tey. Yàlla mu ne képp ko fi ikkar garab tey dem leen. Intaliqu ila zillin. Dafa njëkk a wax ne intaliqu ila ma kuntum bihi tukazibuun. Intaliqu ila ma kuntum bihi tukazibuun. Intaliqu ila zillin zi salaasin soxe. Te nag bu boobaa laa salilin wala yughni min lahabi innahaa tarmi bi shararin kal qasri ka'annahu jamalun sufrun. Waylun, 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 waylun. Kasadi. Ku la ikar tey safara ñu Maa ko wax.
Allahu akbar.
Garab googu nag, xam nga fu mu sax? Xam nga fu mu saxee? Ma nga saxee tey bañ a seen la saxee. Màggee, màggee, màggee kuusi. Ñoree nag, ñoree nag mit da bàyyi. Léegi ñoo ko lekk na bàyyi na xaalan mata ora toro na xajabat. Mooy nag su ma dee ba ngeen suul nag du man de, man mata ora, man boo deeguma, man dama ne mata ora. Ba pare ngeen bëgg a bàyyi dee. Moo tax ma ne isan sarafal waarun an def ni bakkatu bii yow ma lee kaay kon deegul mu ci kanam taxaw dina xaaral. Kii mooy Cheikh Ibrahima. Waaye gars yi kontaan naa trop nag. Barke Baye si kontaan naa. Maa ngi sant baax di leen gërëm bu baax. Nañ góorgóorlu baax ci diine ji. Diine bii diine Yàlla la. Nañ wax lu baax di ko def. Fii ruumu Cheikh Ibrahim ruum la boo xam ne ñun ñëpp araam na ci ñun. Ñi fi wax lu dëgg mbaa ñu fi wax mbaa jëf. Ku nekk ci ñun na wax lu baax, def lu baax. Ku nekk ci ñun nay wax lu baax, di def lu baax. Ku nekk ci ñun nay wax lu baax, di def lu baax. Te lii mooy teraanga jaam bi. Wax lu baax, def lu baax. Lii mooy teraanga jaam bi. Xam nga safara jaam lan la? Wax lu bon, def lu bon. Ma tey benn baar moo dugg ni àjjana, benn baar moo dugg safara. Safara. Xam nga safara mooy yonent bi. Safara mooy yonent Muhammad. Àjjana mooy yonent Muhammad. Safara mooy Cheikh Tidiane. Àjjana mooy Cheikh Tidiane. Safara mooy Baye Niass. Àjjana mooy Baye Niass. Soo ko nangulee dugg àjjana, soo ko weddee. Waaw, waaw. Moo tax ma ne fa tawra yu xay yi. Ay
Allahu akbar.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan. Waaw, fa inni rahmatullahi indi man yuhibbuni wa naa bi mu jaale.
Yoo ne nag wa inna ruux ibbi suma si fa tawra yu hayyi ay nu loolu la bàyyi wax.
Barke Rasul.
Xam nga bàyyi dafa ne moom mooy Yàlla, mooy yonent bi, mooy Cheikh Tidiane, mooy bàyyi dafa xam dafa mën a daa mel ne maay bàyyi mu ne xool mu ne maa ci gannaaw xel. Xam nga maa bàyyi la war a wax, mu ne maa ci gannaaw xel wala xel fan la ko waxee wasal habdu faane laysa fii Yàlla ngo wa maa huwa ila Mustafa yonent ba ngo wa maa huwa ila Ahmadu Cheikh Tidiane ngo wa maa huwa ila ma waral wala mën a man bàyyi man waa ila wala aqal maa ci gën a xel ma nga bàyyi ma nga toog ci gën a xel.
Laysa. La aqal.
Xam nga àllaaxira ma gën a xel àllaaxira bàyyi ma nga toog ca frontière ay gis nga frontière Yàlla ak jàmm ñi bàyyi fa toog frontière Yàlla ak jàmm ñi frontière bàyyi fa toog lu jóge ci Yàlla bàyyi ko téye xool ko nii na ko Yàlla lii lan la wàññil fii yokkal fii defaral fii na yem. Moo tax àjjana ba fa duggee, àjjana ba fa duggee boo xiifee te doo xiif, soo xiifee lekk di ñëw nga lekk rek ngay suur doo suur te jeexut du jeex fi suur.
Suro.
Ñamaa nga xam ñaa ne ban la gay man xiif na sama ruug dafa xiif ndékki xam nga lu may woo benn bouton lay bës benn bouton nuun
Nun. Barke Baay Ñas. La ilaha illallah.
mun a carax ma suur kal kal mu ngi fii ba fii xaalis suur na ana ñam ba jeex na. Su ma nee ba tax ba tisbaar jot na ma xëy bëgg añaat xam nga lu wax xaaf xam ko taxaw wala mu ngi fii ba fii suuruma. Su ma demee nag ba 8 heures jot, 8 heures jot ma war a tëdd bëgg a tëdd noonu xam nga lu may wax ah lan laay war a wax saa kon saat gaay boo jegee saat na xam nga xam fa war dem léegi xam nga jegee saat fa war dem léegi da nga war a dox.
Reer. Saab.
Moo tax ndékki muy nubbu wa ruu moo ko moom xañ mooy wilaaya yaram ko moom reer mooy xilaafa bàyyi ko moom soo ree pare sëyrul bari sëyru fi la layin tey tabaak baa ko wax. Ndékki mooy bàyyi mooy yonent Yàlla Muhammad ndékki mooy ruu moo ko moom. Yonent sam góor xam yonent lu waxoon xam nga man borom xam-xam yi démb yi man ma jaaxal ay ñoom déedéet borom ngir yi ay imam Malik yow bàyyi yow yonent wax ba pare yow imam Malik bëgg ko fi tool xamul wax imam yonent sam dafa wax ne sooree nga juum lekk mbaa nga juum naan ku ne koor gi rek. Imam Malik sob sob naan non boo da ngay fayan xam nga lu tax imam Malik wax loolu saa saa yi la bañ ñu gaa yi lekk saa saa yi la bañ ñu juum juum lu
La ilaha illallah.
moo tax boo faroo ca ne ma Yàlla loo rey rey wujud yi waaye boo ne ma yun sax nga benn wujud naan nga may Cheikh Tidiane lekk nga ku ne koor gi rek
Ci Baay Ñas. Allahu akbar.
ah boo ne may bàyyi ma effacé gaa yi yéen wax na dëgg de.
Barke Baay Ñas. Allahu akbar.
Moo tax njëbi njëbi la yéen bañ imam Malik ñëw ñëwi la bañ ñuy tappe tappe du juum juum lu moo tax mu ne ku juum ku lekk da ngay fayan sallallahu alayhi wa sallam. Kon ñu ngi sant di leen gërëm kontaan nañ trop. Waaye maa ngi jox mbokk yi ku ne ku ne ju waaw ay bi la ñu julli kon rey nañu reer yi kon ne rey ñëw ñu reer ba pare mu gën a wóor. Waaw waaw waaw
Waaw waaw waaw.
góor nga bàyyi góor nga góor ngeen sama ñaay sang yi la ñu ngi fi toog sama ñaay sang yii ay sët Cheikh Ibrahim lañ. Ñaari sëtu baay ñu ngi fii ñaari sëtu baay ñaari sëtu baay ñu ngi fii ci mbor bi toog te ñun Baay jàngal nañu toppatoo surtout sëriñ jamono Baay sëtu Cheikh na ñëw fii Baay wàcc leen dina jox leen jox ci man Cheikh waxee ni mii jàngale te boo demee kër fekk fa doo baay yi toog ak sëtu baay toog lu am jox leen kii ñoo ko moom ñoo tey ñoo ko moom ma may seen avocat lu ñu xam ñoo ko moom seen bàyyi ko liggéeyam ba seen bàyyi seen maam di yeew di liggéey ñu si mag ñaa ngi nelaw. Waaw ñoom seen maam di yeew di liggéey di yee gars yi bëgg bëgg naan wala xam nga bàyyi dafa jóg xool yu na sax muy xaw a nelaw ci muy xaw a gëmmentu mu ne uddur ko mu téye ko mu xool Cheikh ci kanam mu ne ah ofotu da leen téye nag taxaw fii nag armée mais bu sama gars yi bu ñu rawante ak man maay raw même sax ba koy jàpp pas pas mu tam nasaru laa xëy na war kon nag gars yi Nañu préparé reer bi, jigéen préparé bi ngeen teg ñu reer, te ngeen topp doon xitma. Lu waay am na indi, lu waay am rek, lu waay am rek. Dama bàyyi yaa ngi waaw. Lay la foofu, lay la foofu, surtout bàyyi dañuy laaj rek, ñu ngi toog bu ci kenn bàyyi def si dërëm nag.